Waaw, Kelly John, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fayu.
Ah, nga bokk ci ñi dëkk Ndingler, ñu amoon ab dégg-dégg ne Babacar Ngom jotoon na fa ñëw. Jot leen def proposition, ndax mën nañoo xam proposition boobu noonu pour règlement conflit bi lan la doonoon?
Waaw, jot na. Waaw, Babacar jot na ñëw fii Ndingler tey nii. Tas nañu ak waa Ndingler, borom tool yi nekk foofu. Man foofu laa nekkoon. Léegi ñun bu ñu ñëwee, bu mu ñëwee waxtaan, mu ne daal dafa am parcelle yi mu def limite tool bi ay mesures. Léegi mesures yi mu def noonu, mu ne nag léegi dem leen di jox parcelle numéro 1 ak 2 ak 3 ak 4 ak 5 ba parcelle 6. Ñu ne ñu ne ci parcelle yooyu ren. Léegi waa dëkk bu nekk wax dëgg loolu ñu jox noonu doyul sax, parce que loolu muy wone, loolu day wax, loolu day mel ni bu boobaa loolu doyul, parce que kon boobaa ñii dañuy béy, ñii duñu béy, parce que loolu xejuñ ci ñoom ñëpp. Ñoom ñi nga xam ne ñun ñu seqoo tool yi xejuñ ci. Kon boobaa ñii dañuy nawet, ñii nawet duñu nawet. Léegi nag mënuñ seetal suñu naataangoo, ñii di nawet, ñii nawetuñu.
Day doy waar.
Kon sa waa jubbu amu ci.
Day mel ni sax bu boobaa moom ba leen di aal.
Waa ci li mu wax, li ma dégg mu wax ci waxam. Def ñuy aal. Parce que ñu ne mën na leen abal ren ngeen nawet. Waaw, loolu daal loolu la wax na ministre bi.
Léegi ginnaaw proposition boobu mu leen def, yéen lan ngeen ko tontu?
Waaw, ñun lu ñu ko tontu mooy ñun mënuñu jël suñu suuf bi bay la ko nga ñu koy abal. Deuxièmement, mënuñu jël suñu suuf bi ñii nga xaaj ko ci digg bi jox ñu moitié bi, ñii di béy, ñii béyuñu. Loolu mënuñu ko. Parce que ñun ñëpp ay waa Ndingler lañu, ñii nawet, ñii nawetuñu, mënuñu loolu, mënuñu ko. Parce que boobaa te li ñu wax nii xejuñ ci. Te boobaa day indi ñii nawet, ñii nawetuñu, ñun ñëpp waa Ndingler lañu.
D'accord, bon mun nañoo jàpp yéen ba fii ñuy wax ak yéen nii, nawetu ren amagu leen suuf soo xam ne moom ngeen war a béy.
Déedéet, ba fi may wax ak yow nii am na ñoo xam ne tey nii amuñu fu ñu nawet. Ndax foofu lañu yaakaar te jubbu amagul.
D'accord, proposition bii nii, Babacar Ngom ci boppam moo ñëwoon Ndingler fekk leen fa, wala dafa yónnee woon ay ndaw yu ñëw?
Proposition bu mu indi nii.
Waaw.
Déedéet, ñoom ak collectif la ñu waxtaanaloon fa la Dakar. Léegi ñi nga xam ne ñu teewaloon foofu. Ñoom ñëwoon nañu tey. Mbaye Diouf ñëwoon na. Léegi Mbaye bu mu ñëwee itam, li ñu wax rek loolu la waxaat, mun proposition ñun dañ kaa joxe. Mbaye nii leen proposition bi ngeen joxe fii Dakar, man ma ko accepté, xanaa ñu dem jàkkaarloo ak population bi.
Mu ngoog, mu ngoog.
Léegi bu ñoom bu ñëwee ñu bamtuwaat lu ñu waxoon foofu. Waa dëkk ba nii que loolu mënuñ ko. Parce que man du ma dëkk Ndingler, keneen dëkk Ndingler, te ñun ñoo seq suuf bi. Ñii di béy, ñii béy ñu.
Ñee duñ béy.
Waaw.
Man daal ci tënk moom proposé na leen pour aar leen yi six parcelles pour ci nawetu ren pour ñaata?
Waaw, Waaw, ñun daal ni da nga xamul par numéro ay day xam nga dafa ko def ay tranché.
Numéro.
Ay mesure am. Léegi nag mu ne 1 ba 6 daal nii loolu la bëggoon jox pour ñu nawet ci.
D'accord, jamono ji gendarme wala ñi mu fa tegoon pour ñu garder ñu ngi fa ba léegi?
Ba tey ba muy fu may wax ak yéen tey nii ñu ngi fa.
Mu ngoog. Dox tànk jàmm yi ci ministre Abdou Karim Fofana doon dox, fan la toll jamono ji?
Waaw, comme li ma la wax rek, Abdou Karim Fofana ñëwoon na fi ñoom ba jëkk. Ñu waxtaan ak moom, mu ne ñu léegi daal man après dinaa waxtaanaat. Après jubbu amul woon, mu dem. Bu mu demee woot na ci chef de village bi ak ñeneen ñu dem Dakar. Léegi bu ñu demee ñu proposé leen léegi comme pour ñun ñu nawet ren. Léegi bu ñu nawetee ren, après bu déwénee après ñu continuer waxtaan bi daal.
D'accord.
Léegi ñun jaraaf bu ñu ñibbisee, ñu nii leen wax dëgg, bu ñu jaraaf bu ñu ñibbisee ñu wute réunion. Léegi waa dëkk bi yëpp ñu toog ñu ak borom tool yi, ñoom ñu ne wax dëgg suñu suuf daal mënuñ ko ab kenn, comme ñun ñu moom suñu suuf, mënuñ ko ab Babacar, parce que Babacar moom suñu suuf, ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Mu ngoog, loolu yaakaar naa leer na. Mu nekkoon Kelly John, bokk ci ñi dëkkee fële ca Ndong Ndingler. Ci Mu ngoog, bon leer nga, jërëjëf.
Ndingler am fa tool. Waaw, ok, merci beaucoup, merci beaucoup.
Voilà.